As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem bi nga xam ni dafa tënku ci ñetti tomb yi: al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ, wal amalu saalix ak jëf ju baax, wal adabul mardi ak teggin yu nu gërëm.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulil amin, sayidina wa mawlana Muhammadin ilmakin, wa ala alihi wa sahabatihi alghurri almayamin, wa man ihtada bi hadihim ila yawmi ddin. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi bëgg a tàmbali téere bi nga xam ne moom la ñuy wax Muxtasaru Xalil Ibnu Isxaaq almalikiyu. Tey jii di gaawu, dëppook 29 fan ci weeru rabiu thani ci atum 1446, waaye dëppook gaawu it 2 fan ci weeru novembre ci atum 2024. Borom téere bi mi ngi tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim, kem ni nga xamee ne noonu lañ ko yoonalee te santaane ko ci ab jullit. Lépp mbir wala mbir, bépp mbir moo xam ne mi ngi koy def ci mbir mu am solo, mbir moo xam ne mbir mu baax la, mu tàmbalee ko ci bismillahi. Bismillahi nag léegi-léegi dana nekk sunna, waaye dana nekk it waajib, waaye dana nekk mandub. Waykat bi nee na: tusannu fi aklin wa shurbin tajibu inda zakati wal bawaaxi tundabu. Boo dee lekk wala ngay naan, sunna la ci nga wax bismillah. Boo dee rendi, waajib la, warteef la ci nga wax bismillahi. Yeneen yi ci des yépp nag dañ ko cay sopp. Allahu alamun ala saati alwaajibi alwujud almustaxiq li jamihi almaamid almutanazzahi an jamihi naqais. Arrahmaani rahim ñaari melokaan la yoo xam ne dafa aju ci suñ borom subhaanahu wa taala. Arrahmaan mooy ki nga xam ne mooy yërëm mbindeef yépp ci àddina, mu yoo xam yi ko gëm ak yi ko gëmut. Arrahimi nag mooy ka nga xam ne mooy yërëm ña nga xam ne ñoo ko gëmoon rek ci àlaaxira, ndax yërmande jëm amoon ci àddina mooy continuer ba ci àlaaxira, te àlaaxira moom ab yéefar amu fa cër. Moo tax ñu jël yërmande joojo jagleel ko ñi nga xam ne ñoo ko gëmoon. Am na ci borom xam-xam yi nag ñu ne arrahman aw tur la rek, kenn du ko firi, tur la ci suñ borom subhaanahu wa taala rek, kenn du ko firi. Ku mel ne Ibnu Malik ak alam loolu lañ wax, nee nañ tur la rek, kenn du ko firi, kem ni ki ku tudd Zayd wala ku tudd Amra nga xam ne tur wa kenn du ko firi. Yaqulu alfaqiru almuttaru li rahmati rabbihi almunkasiru xaatiruhu li xillati alamali wattaqwa. Yaqulu ala wasni yaquudu, yaqulu la doonoon, ñu jël maska gi ne woon ci waaw gi daat koy tuxal ci xaaf gi. Yaqulu dana wax alfaqiru aji aajowoo ji. Alfaqiru man laa bul xata lahu yakfihi aamahu, mooy koo xam ne amul lu ko doy ci dundu ren ba déwén ci mashabu Malik, loolu mooy faqir. Dañoo wuute ci nag faqir ak miskin, kan moo ci gën a aajowoo. Loolu danañ ko jàng ci bu ñuy jàng seenub atte ñoom ñaar. Lim na mu ci faqir fii nag mooy daa imul faqr, mooy faqru gi nga xam ne sifa mulaasima la lil maxluuxaat, mooy ñàkk gu sax gi nga xam ne melo la gu taqoog mbindeef yi suñ borom subhaanahu wa taala, ndax moo ne yaa ayyuhan naasu antumul fuqaraa ila allah wallahu huwal ganiyyul hamid. Jubluwuñ ci nag faqrul arad yi, mooy faqr gi nga xam ne nit ki dafa xëy rek amut alal wala amut lum dépense wala amut leneen ak leneen. Jubluwuñ ci faqir googu, faqir gi nga xam ne sifa mulaazima la lil maxluuxaat, loolu lañ namu fi. Al muttaru mooy man laa yajidu li nafsihi maljaan, mooy amut ab làquwaay. Li rahmati rabbihi, jëm ci yërmande boroomam. Ar rahmatu fil asli, rahmat ci as ci cosaan buñ ko waxee mooy liinul qalb, mooy xol bu nooy, waaye loolu kenn du ko jëme ci suñ borom subhaanahu wa taala. Almunkasiru xaatiruhu, ki nga xam ne ab xolam dafa dammu. Alxaatiru fil asli mooy maa yaxturu fil xalbi, mooy li nga xam ne mooy toq ci xol. Waaye jubluwuñ ci foofu nag, tey ji place bi lañ jublu, jubluwuñ ci liy toq ci xol bi. Fii nag moom place bi jëmmi Xol bi lañ ci na moom. Loolu nag min itlaaqil aali wa iradatil maali, loolu majaas la. Li xillatil amali, ngir jëf ju néew. Foofu nag dañoo asaf naxt. Li xillatil amali saalixi la doonoon, ngir néewu jëf ju baax. Wa taqwa, ak ragal Yàlla. Ragal Yàlla imtisaalul awaamiri wa ijtinaabu nawaahi. Xalil ibn Isxaaq almalikiyu, Xalil min alxallati mooy alaaja. Ibnu Isxaaq, Isxaaq mooy baayam, mooy waajuram bu góor. Isxaaq mi nga xam ne mooy baayu Xalil nag ab Xanafiyu la woon, maanaam mi ngi bokkoon ci mashabu Abu Xanifa. Xalil nag li tax moom mu doon ab malikiyu mooy sëriñam Manuufi moom moo doonoon ab malikiyu. Sëriñam nag boroom xam-xam la woon, waaye boroomi karaama la woon. Al malikiyu maanaam bokk ci mashabu imam Malik moom Xalil mi ba am ci martaba bi nga xam ne moom la ca am. Alhamdu, mboolem xeeti cant yi. Alhamdu buñ ko waxee ci luxa mooy assanaau bil jamili ala al jamili al ixtiyaari ala jihati taadimi wa tabjil. Buñ ko waxee ci istilaax nag mooy fi'lan yunbiu an taxsimi al mun'im li kawnihi mun'iman ala al aamidi wa xayrihi. Lillahi, ñel na Yàlla. Alhamdu al gi aluk istixraaq la, mooy al goo xam ne dafay labal, day dugal mboolem xeeti cant yi. Mooy amdul jadidi lil xadim, amdul xadimi lil xadim, amdul jadidi lil jadid, amdul xadimi lil jadid. Alhamdu mubtada la, kon faaw war naa am xabar. Lillahi mooy xabaram. Waaye alhamdu yi nekkaat sibhu fi'l, kon war naa am maf'ulul mutlaq. Xamdan mooy maf'ulul mutlaq mi. Bi nga xamee ne diggante alhamdu ak hamdan ab ajnabi yu dafee jaar mooy lillahi, kon faaw dañ fi nattale beneen fi'al boo xam ne mooy nasab hamdan gi, nga xam ne da nga naan alhamdulillahi ahmaduhu hamdan, waaye nag ala xilaaf. Yuwaafi ma tazaayada min an-ni'ami, yuwaafi dana matale maa la nga xam ne tazaayada dolliku na. Tazaayada mooy dolliku na lu bare bare bare, min an-ni'ami ci ay xeewal. An nixmatu mooy kullu ma yantafiu bihi al abdu mimma huwa mamunul aqiba, mooy lépp loo xam ne jaam bi mi ngi koy jariñoo te mu doon loo xam ne nar naa am ci moom ak mujj gu rafet, maanaam ak mbugal du ko ci fekk ci mujj ga. Loolu la achaira yi wax, daan ne yéefar yi li nga xam ne moom la ñuy am fii ci àddina, loolu niqmatun la fi suurati ni'ma, maanaam mbugal la moo xam ne dafa ñëwee ci melawu xéewal, ndax mujj ga moom du neex ci ñoom. Mu'tasila yi nag daan ne déedéet, loolu nexma la, dañ cee war a sant suñu borom subhaanahu wa taala. Wa shukru, ashukru buñ ko waxee ci loxo mooy istilaahu alhamdu, mooy fi'lan yunbi'u an taxsimi almun'imi li kawnihi mun'iman ala shaakiri wa xayrihi. Buñ ko waxee ci istilaax nag mooy la waykat boo xam ne ashukru sarful abdi ma awlaahu mawlaahu min nuxmaahu fi ridaahu, mooy cant mooy xéewal gi nga xam ne moom la suñ boroom subhaanahu wa taala jox jaam bi, mu dépassé ko, wëlbati ko, dugal ko ci fa neex suñ boroom subhaanahu wa taala. Loolu mooy sant. Moo tax mu ne washukur ak sant la ñeel na ko alaama ca la nga xam ne awlaana méngal nañu ko minal fadli wal karami, maanaam minal fadli ci ngëneel, war karami ak tedd nga. Man na min fadlina wa karamina, ci suñu ngëneel ak suñu tedd nga. Man na min fadlihi wa karamihi, ci ngëneelam moom suñu borom subhanahu wa taala, wa karamihi ak baaxam mooy aku teddam. Alkaram ak alfadlu nag am nañ tuuti farq ci teqale. Alkaram mooy alkamaalu fi saat, mat ci jëmm. Moom la suñu borom subhanahu wa taala wax ne wala xad karramna bani aadama, maanaam teraanga bokk na ci ji gën a mat mooy def la ngay nit, def la ngay doomu aadama, mu bind la bindin wu rafet, manqué wa dara, fi ahsani taqwim. Alfadlu nag mooy alkamaalu fi saat, maanaam ba mu la defee nit li def la it nga doon koo xam ne ku gëm Yàlla la, mën a it sàkku li nga xam ne mooy lu baax. Laa uxsi duma takk zanaan ak tagg alayhi ci moom, huwa moom suñu borom subhanahu wa taala, kama asna ko niñ taggee ala nafsihi ci boppam, ndax moom rek moo mën a tagg boppam ba mu waxee ne laysa kamislihi shay'un. Wa nasaluhu lutfa wal i'anata fi jamihi al axwaali wa aali hululi al inshaani fi ramsihi. Kon asalaatu Dana ñëw amee maxnaam baraka, niki allahuma salli ala ali abi awfa, ay allahuma barik. Wa bil xiraati, dana ñëwee amee maanaam xiraa, mooy jàng. Wala tajhar bi salaatika, ay bi xiraatika. Wa bil kanisati, dana ñëwee amee maanaam kanisa, mooy église. Wa biyaun wa salawaatun. Wa bi duaa, dana ñëwee amee maanaam duaa ba tey. Wa salli alayhim inna salawaatika sakanun lahum, ay wa du'a alayhim. Wa diyaanati, mën naa ñëwee amee maanaam diine ba tey, mu nekk asalawaatuka taamuruka an natruka ma yacbudu abauna. Kon loolu mooy maanaam asalaatu ni muy ñëwee. Asalaamu mooy jàmm, mooy al amaan aw ziyaadatul amaan. Asalaamu nag, mboolem turi suñ borom yi subhaanahu wa taala, moom rek moo ci ñëw bi siixatil masdar, ci tëgginu masdar. Asalaam ala Muhammadin, Yàlla nekk ci Muhammad, mooy turam wi gën a tedd ci ay turam. Suñ borom subhaanahu wa taala moo ko ilham Abdul Muttalib, mu tuddee ko ko. Sayyidil arabi wal ajam, as-sayyidu man yultajaw ilayhi inda shadaid, mooy koo xam ne bu tartar amee ci moom la ñuy làqatu. Moom mooy ki nga xam ne mooy làquwaayu arab yépp ak ajam yépp ci tartar bu mën a doon, te mboolem tartar yi bi ci gën a tar mooy tartar yi bis feeñ, te ci moom la ñuy làqatu. Almaponse ko di ko yónni li zairil umam. Zair dana firi baqiya, waaye dana firi jamia. Fii nag ñi ci nammu li jamiil umam, ay li sairil umam, li sairil umam, ay bi maanaa li jamiil umam, ñeel mboolem xeet yi. Wa ala alihi, ak i ñoñam, mooy almuminuuna min bani Hashim, mooy ñi nga xam ne ñoo ko gëmoon te bokk ci banu Hashim, waxee la bani Muttalib. Wa asaabihi, ak i saabam. Asaab jamu saabin, saabin ismu jamu saa'ib, mooy képp koo xam ne daje na ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te gëm ko te faatu ci gëm googee, moo xam gis na ko ni ki ñi nga xam ne ñoo nekkoon ak moom, moo xam gisu ko it. Wa azwaajihi, ak i soxnaam. Azwaaj mooy jamu sawjin. Zawju arab da koy wax jublu ci jëkkër, waaye jublu ci it soxna. Mel ne ko uskun anta wa zawjukal jannata ak wa azwaajuhu ummahatuhum. Amma zawjatu nag bariwut luñ koy jëfandikoo, wala bokk lu ko alquran andi. Wa dhurriyatihi, ak i sëtam, mooy képp koo xam ne am na ak njureel gu dox ci digganteem ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallama, kooku sëtub yonente bi lañ koy wax. Loolu nag ci ñi mën a amee rek mooy ci côté ay doomam yu jigéen, ñeenti doomam yu jigéen yi, mooy Zeynabu ak Roqaya, Ummu Kalsum ak Fatima. Képp kuñ ne sëtoo na ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, askanam ci ñii rek la mën a jaare, ndax ay doomam yu góor njëkk ñuy denc ci lañ faatu. Wa ummatihi, ak aw xeetam, afdalil umam, ñooy ngën ji xeet yi, comme mooy ngën ji yonente, waaye xeet wañ koy yónni it ñooy doon ngën ji xeet yi, ndax moom ci xeet yépp lañ ko yónni, moom ñëpp lañ ko yónni. Li tunzira man kaana hayyan, ak it liyakuuna lil aalamiina nadiran. Wuuteeg yeneen yonente yi nga xam ne ñoo jiitu woon, nga xam ne ci askan lañ leen daan yónni, ñii ñu yónni leen ci seenu njaboot, ñii ñu yónni leen ci ay dëkk, waaye moom ci ñëpp lañ ko yónnee, sharxu ak maghrib, côté yëpp, fépp fu nit nekk rek yónni nañ ko ci moom ngir mu jotale fa risaalab suñ borom subhaanahu wa taala. Kon mën nañoo taxawandi foofu ba beneen gaaw, insha Allah rabbi. Alamana Allah wa iyaakum ilma tuqaa wal amal as-saalih.